Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Dellusiwaat nañ ci naafilay weeru koor yi. Tey di guddik 12. Ku ci julli 10 ràkka, ràkka bu ci nekk ngay jàng ci faatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad mooy suratu ixlaas juróom benn yoon. Loolu boo ko defee danañ la wutal ca àjjana 8000 soxna, te danga bokk ak dëkkandoo yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mel nga ni ku jàng Tawraat ak injil ak zabur ak alquran, te it des na la jéggal say bàkkaar yépp lu mu bari bari bari, donte demoon na ba tollu ni duusu géej gi, vague géej yi ni mu toll. Te des na la tamit bindal tiyaabay jaamu Yàlla 70 at, te dinga mel ni ku goreel junney jaam, te bu bés pencee danañ la ràmmuloo lu to lim bu la soob, nga xam ne dangay ràmm rekk ba doyal ci ay jëm yoo xam ne dañoo waroon a tàbbi safara, te yow it danga tàbbi àjjana, te kenn du la xisaab, kenn du régler say jëf. Yàlla nu Yàlla jàppale, dimbale ñu, may ñu kàttanu mën koo def. Aqukum Mouhamed Lamine Sène, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.